Bon, asalaamaaleykum wa rahmatulah patriote yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax. Maanaam dama déglu Maimouna Ndour Faye, damaa ree ba sonn. Mu ne maanaam day dem Touba boole ji gouvernement bi. Nee na day dem Touba boole ji gouvernement bi, boole ji kay. Lii de mooy pexe jeex na, pexe jeex na. Ah, yéen ay quatrième pouvoir, yéen ku ngeen jàppalewut du am ndam, ku ngeen xeexal du ci génn. Yéen kay bu ngeen ko ñemee nañ ca dem, amul boole. Boole kat yëfi tàppet la, boole kat yëfi ragal la. Nee ngeen seen alali bopp kenn financé wu leen, moom ngeen di dunde, seeni compte kenn tëju ko. Liñ leen wax rek mooy droit yi ci réew mi na ngeen ko fay. Waa léegi yow, waa léegi ma laaj la may, yow boo demee ci sëñ Muntaxa loo koy wax? Loo koy wax? Danga naan ko dañ fee nekk dawun fay impôt ci jamonoy Macky Sall, ñii ñëw dinu fayloo impôt. Loolu de boo ko waxee sëñ Muntaxa, sëñ Muntaxa du la wuyu. Danaan la ku nekk cim réew di fa liggéey war a fay impôt. Wala danga naan ko dafay am ay robinet yu doon jóge pale di xel ci suñ rajo yi ak suñ télé yi, Macky Sall doon leen ko defal ci alali réew mi. Loolu it boo ko waxee sëñ Muntaxa mu ne la ak càcc la, ak càcc diine ko njëkk a bañ. Alali population bi warunoon nangu def ko ay tuyau mu jóge pale di wàcc ci kaw presse bi ñuy xalamal Macky Sall. Loolu boo ko waxee sëñ Muntaxa du la wuyu. Waaye bala ngaa dem na nga dem consulter ji màggati opposant bi fi jógoon doon boole ji. Boole ji moom du yaa fi mujj a def moom. Boole ji soo ko defee yaay ki ko fi mujj a def. Am na ñu fi jógoon doon wër kër yi di boole ànd ak nguur soosu di Rosa wu te dëkk Daaru Musi, fu ñu dem taxaw di wax, mais amuñ ci ndam. Xam nga luñ mujjee ak sëñ Muntaxa? Sëñ Muntaxa ne leen ñii dama am ci ñoom yaakaar. Fii lañ mujjee ak ñoom, ñii dama am ci ñoom yaakaar. Waaye bis boo demee ci sëñ Muntaxa lu mu lay wax soxna May, nga ne ko ah, mu ne la am réew boo ca nekkee da ngay fay impôt, may bàyyil tappale yi. Danaan la ñii damaa am ci ñoom yaakaar. Danaan la ñii li ñuy góorgóorlu ci inondation Touba bi ci impôt yi lañ koy jële. Lii la leen di wax. Kon may bu fekkente ma ay ree damaa jàpp, barke alquranu karim, ay ree damaa jàpp, ndax damaa jàppoon ne waroon ngeen a xalaat leneen heure bii lu dul naan da ngeen di dem di boole ji. Ak boo boole ji lan ngay wax yow, lan leen état bi def? État bi kat droit yi nga xamante si nii loolu lañ fi teg, Macky Sall bàyyi ko fi, loolu la teg ne maanaam na ngeen ko respecté di ko fay. Li Macky Sall daan def muy ay njuuj njaat di sàcc alali réew mi di leen ko jox, di leen signer ay convention tudd ngeen liggéey, loolu la ne du ko def ak yéen. Wax dëgg yàlla, yéen kay nee ngeen yéen benn état yorul seen ceeb, kenn nii na lu seen ceeb, yéen kay doxal leen ci loolu. Waaye lii wane na ne seeni ceeb état Macky Sall moo ko doon niinal, état bi doon niinal seeni ceeb nag moo fi jógee. Boole ji kay barke Serigne Bamba Mbàkke, réew mi réew mu neex a neex la, neex la. Ne dinaa ne ko ñoom suñu yoreelee bor duñu ko fay, te ñoom suñu yoreelee bor ne dinañ leen ko fay force. Yow ban bor la la état yoreel may? État da laa yoreel dara, yéen ngeen yor bori état yi lànk bañ koo fay. Bu ngeen liggéeyloo seen nit ñi war leen a fay xaalis, dagg leen impôt yi ba pare bañ koo verser ji état. Heure bi bu yoon doxaloon yoon may heure bi ci kaso bi la leen war a fekk, yéen patron de presse yëpp. Yow ca kaso jigéen ña la la waroon a fekk. Yeneen patron de presse yi heure bi mi ngi leen waroon a fekk Rëbës. Ñun àtte ba pare ñu yóbbu leen ci yeneen prison yi, ndax alali réew mi ci boppam moom ngeen di sàcc di ko lekk te tegu leen ko fenn. Ndax impôt yi ngeen bañ a fay, xaalisub ñi ngeen di liggéeyloo ngeen leen di dagg impôt da caa nekk. Te yoon foofu yoon lam fa wax mooy bu ngeen ko versé wut dañ leen a war a poursuite, jàpp leen teg leen ci yoon. Moo tax may boo demee boole ji it doo ci am ndam. Sëñ Muntaxa li xew ci réew mi dara ump ko ci. Xam na ne réew mi li fi nekkoon di ak ndëngal di ak njubadi jóge na fi. Loolu sëñ Muntaxa xam na ko de. Paa yi naa féq yi fi jógoon naan dañuy boole ji di wër kilifa diine yi, Dañoo mujj lem seeni dàll toog, ndax ba leen sëñ Muntaxa ne leen ñii dama am ci ñoom yaakaar, ca lan arrêté lépp lañ doon def. Moo tax boo ci jógee di boole jeet doo am ndam, te boo demee loo war a wax laa xamut man loo war a wax. Ah, yow del fay impôt, ku nekk ci réew daa war a fay impôt, ñëpp d'accord nañ ko. Robinet yi daan jógee palais ñu di leen jël xaalisu réew mi di leen ko neexale, loolu dootuñ ko def. Wax dëgg lii moo tax ngay boole ji lii nag. Jàpp naa ne yeboo sëñ Muntaxa ba mu jógee ci màggal gii sonn wala jublu ci gàmmu gii ñu lay ubbil nga dem di ko wax li. Jàpp naa ne moom loolu yebewoo ko sëñ Muntaxa moom. Ba pare bale bareewoo noonu ab gasoil ak loo faya APS, yaakaar naa bareewoo noonu ab xaalis. Xanaa yu ñàkk fay da yi nga xam ne boo demee sëñ Muntaxa du jur dara. Ah waaye may wutal fulla, wutal fulla te wut leneen loo def. Bu dee presse bi daa doxatut, ngeen wut leneen lu ngeen def.